Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Jëf Cheikh Boucar, xam naa ne man bëggoon naa daw waaye dugalaan nga ma rek, waaye laa kulli xalin ma ne ñu ngi taxawoon foo xam ne doyoon na rek taxawaay, ndax wax ju ñàkk solo buy jógee ko ci Abdul Baqi ñu diggalee ko waxi Cheikh Mouhamadoul Mahi mu mag. Wax dëgg Yàlla, wax ji dafa jeexoon foofu, waaye nag ndigal la sañu ñoo bañ, ndax maa ngi tolloon ci Seydi Ma Abdou Ñang radiallahu anhu, nga xam ne mënoo tudd xadara Tayba Ñangeen gi ci faydatu tijaniya lu may moom ngay jiital, ndax moom moo jiitu woon. Ndax wax naa ne njëkk faydu du feeñ, moom fekk na ko mu xam Yàlla. Moo tax boo demee ci tënk bi mag ñi tënk ki njëkk a tarbiya gannaaw feeñ ak Tayba faydu, doo fa fekk Maam Abdou Ñang. Wax ji njëkk naa koo dégg ci Baye Alaaji Baraam bu Kër Ma Jëbel muus maam Serigne Mbaye Niass radiyallahu anhu ci ziyaara Medina ci at yi njëkk ya, muy nettali taarix faydu bi ba agsi ci ne doo gis ci ñi njëkk a tarbiya, doo ci gis turi maam Abdou Ñang, ndax dafa nekk koo xam ne xamoon na Yàlla, àgg na ci Yàlla tabaraka wa taala njëkk feeñ ak faydu bi. Te loolu danga koy jàng ci ay mbindam, jàng ko ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahima, ay lettres yoo xam ne Baye jëmale woon na ko mu jëm ci maam Abdou Ñang radiyallahu anhu. Te loolu xususee boobu nag, dama ne li tax Tayba am ko mooy jëf ju mag jooju, waaye tamit kàndoogu barkeel boobu nga xam ne maam Amady Boucar radiyallahu anhu àndoon na ko maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Moo tax maam Abdou Ñang njëkk feeñ ak faydu bi dana daan bind bàyyi ay lettre. Am na lettre boo xam ne sax wax na ko jàng naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, ci ay melokaanam, ci ay chamailam, ci rafet ak siiraam ak yërmaane gi mu amoon ci mbindeefi Yàlla yi. Waaye tamit Yàlla defal na ma tawfiq ma gën te gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëree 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 bëri. Bu fekk toon ne gis naa la yow bàyyi li ko noon, dinaa wax ne jëmmi turaabiyatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiiru na ma. Wax jooju wax ju rëy la. Maanaam bu fekk toon ne gis gi ma la gis yow Ibrahima mii, li ko mën naa wax ne daal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu turaabiya man xiiru na ma, maanaam gisuma ko, waaye gis gi ma la gis du lu may rek ne yow yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kuy wax lii te boobu fay do xamut, am na lum mosoon, am na lum yëgoon. Alfu salaati bii ñuy jàng, nga xam ne man leen wax na mooy hymne national bu pays bi. Léegi Cheikh Mahi wax na ci wax ju rëy, nee na mu ngi nekk xale di tëdd ci kaw yaayam, balaa moo nelaw ma ngay jàng barxaama xazi barxaamu sahmi fa huwa xasbi waqad kafaani. Mu ne ci lay nekk ba ba muy nelawee. Kon moom moo lay te talal na la. Te ba mu koy wax moom alfu salaati, 7 at la njëkk feeñoog faydu bi. Te seetal tur yi nga xam ne joxoñ na ci bàyyi. Waaw, dafa kéemaane. Xat mu saani foofu noonu, sabul masaani, mujlil fuxuuli, muxtil wusuli, mubdi shuuni, dégg nga de, xatmul qur'aani. Amul lu mu tuddeewul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Wax na ko ba léegi benn leetar na ko: ida ajlasaka Allahu ala minbari alqutbaniyati wa wusifta bi awsaafika wa duciita bi asmaa'ika fa ana taalibun wa mutaaridun lil maqaami alladi yalika. Mu ne yow bàyyi, minbar qutbaaniya googu nga xam ne aw ma sikk ne danga ca toog, heure boo xamee ne toog nga ca, ñu melal la sa melokaan wa, waaye tamit ooye la sa tur wa, yow Ibrahim, man la may sàkku di ko gaarlu, di ko taataanu, di ko taasu, mooy maqaama bi nga xam ne moom moo topp ci yow. Maqaama bu topp ci yow nag moom mooy xilaafatu. Moo tax nag bàyyi bu waxee ne, dégg nga, bu melalee maam Alaaji ne maam Abdou Ñang radiyallahu anhu, dégg nga, ne xalifaam la, moom loola sàkkoon na ko, te boobu yëf yi, dégg nga, def feeñagut. Am na ay jamono sax ci ngëlmaane gi mu amoon ci baay ak mbëggeelam, dafa bind baay, dégg nga, ne leetar ne ko, waxu ko ca, dégg nga, dara lu may leetar bi mu ngi jógee ko ci jaam bu ñuy wax Maam Abdou Ñang, doomi Ahmadou Bukaar. Foog naa ne daal, dégg nga, yow la, anta huwa rek la ko wax. Waaw, yow la, yow la, yow la, yow la kan? Kon moom xamoon na booba gaa ñaa ngi wax Ibra.
Moom nag ma ngay joxeñ abdu zaati wa mazharu sifaati, ki nga xam ne may ak tariqa tijaan ak meññet tariqa tijaan ci moom lay dégg nga day jaare. Moo tax bés ñëw na jugee Faas, benn sanc la, benn dëkk bu mu nekkoon, moom maam Abdou Ñang radiyallahu anhu. Mu ngi xam naa mu ngi namm sëriñ ba lool, Mawlana Cheikh Ibrahima boobu bàyyi ma nga koosi ci diggante ay 26 at. Ba mu ñëwee rek def na ko bazaxa shamsu alayna wan jala zulamu dalaali. Jant bi nga xam ne nag dafa nëbbu woon, mu mel ni dafa xiiru ci ñi ñi, feeñ na na dàng nag, te lëndëm ak lëndëm baa moom mooy lëndëm ak réer uñeeku na ci ñun. Lëndëm ak réer mooy lëndëm ak réeree Yàlla tabaraka wa taala. Kon wajaba shukru alayna kulla yawmin wala yaali, war nañu sant Yàlla ci bépp bés ak ci bépp guddi. Bam koy wax na ko ne innama nahnu abidun lil maqaami al mutaali wa atayna bi arudin laysat bi naqdin wa maali naf'ukum amma albaraya bi infisaalin wa ittisaali rabbi habli minhu hazan faata xasran bil maqaali. Mu ne man de jaami borom maqaama bu kawe boobu la di Ibrahim. Ñëw naa nag samay woy laa indi, waaye du xaalis laa ñëwee, ndax xam naa ne sa njëriñ matal na mboolem mbindeefi Yàlla yi ci mëmbëstal ak ci tàqale. Waaw, waxoon na ko ko ca alfu salaati, xawsul ibaadi naful bilaadi yaquutul xaqi ruuxul maani. Yow mi nga xam ne yaay xettalaa ko ne jaam yeeg réew yi, yow mi nga xam ne yaay Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ma may ci bàyyi cër boo xam ne dafay faat sax nit man koo takk ci wax, maanaam nit dina lottu ci mën a taabir, mën a tudd may gi nga xam ne dinaa ko amee ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Moo tax nag Baay radiyallahu anhu cëral ko, nee naa la njëkk naa àgg ci Yàlla, waaye tamit bokk na mooy ki nga xam ne moom la Baay njëkk a jox, dégg nga de, lijaasa. Loolu lettre Baay la, mbindam Baay la. Baay moo bind ca kaw ne Ibrahima ibnu Alxaaji Abdullahi Tijaani na alhamdulillahi waxdahu wa salaamaani ala man la nabiya baada, amma baad fa ila al akh alxabibi walwalad al arib ma Abd ibn Sayyid Ahmad Bukar salaamun taamun aamun yalihi al-i'laam bi anni ba'astu ilayka ala yadi axika Cheikhu Omar waraqatayni ihdahuma fiha faidatun lilmasruuci wal uxra fiha ijazati laka fi tariqati ijazata itlaqin minnatun azimatun, minnatun azimatun laka min indillahi taala, fa inni ma ajaztu ahadan qattu qablaka. Mu ne bàyyi ne maa ngi sant Yàlla, lettre baa ngi jëm ci sama soppe, sama doom bu yaru bu baax di borom xam-xam, ma Abdu doomi Ahmed Bukaar Ñang. Maa ngi lay nuyu nuyu gu mat sëkk, waaye maa ngi lay waxal na la yónnee naa la ci lettre bii nii ay ñaari kayit yoo xam ne maa ngi ko jox sa rakk, sa loxo, maa ngi ko teg ci sa loxo rakk bu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waxi bàyyi ci leen ak si courant bi ñëw na, yëpp leer na. Moom mooy xawsul ibaadi naful bilaadi. Kon ci sa loxo mbokk moomu di sa rakk di sa taalibe Cheikh Ousseynou Niang, nga xam ne waxam a ngi ñëw. Mu ne benn bi benn fayda fa ci koo xam ne day daanu. Boobu nag moom xam naa ne gaañu jox leen ma ko, man mi nga xam ne ñeme naa faj. Mu ne beneen bi nag joxe naa, def naa ci lijaasa ci tariqati tijaaniya, lijaasa boo xam ne lijaasa litlaaq la, lijaasa boo xam ne lijaasa litlaaq la, muy may goo xam ne may gu rëy la gu tukkee ko ci Yàlla tabaraka wa taala, ndax man lijaasa lu ma kenn. Kon loolu wane na na lijaasa bi bàyyi njëkk a joxe mu ngi ko jox maam Abdou Niang radiyallahu anhu. Moo tax nag gannaaw boo xamee ne faydu bi feeñ na ci, dama koy gàttal résumé, ndax fi mu ne toogaay bi yàgg na, te Cheikh Boucar mi moom dama préféré pour déglu ko lool, ngir ne gëstukat bu mag la te tamit bindkat bu mag la. Bàyyi bindaat na ko beneen lettre tamit di ko fësalal lijaasa boobu, waaye tamit di ko wax ci jamono joo xam ne tere na ñu bari sax ñu tarbiya, ndax boobu ba faydu bi jógee am na ci ñoo xam ne dañ doon jéem a caytu mbir yi. Waaw, foog ne mbir yi mbiri pexe la, buñ xamee nu muy tëddee, buñ ko tasaaree su boobaa dineen mën a fekk faydu bi. Xam nga loolu yàgg naa am. Waaw, waaye xamuñ ne mbiri Yàlla tabaaraka wa taala duut ay pexe, duut ay tëralin. Xàgg ci Yàlla gii moom duut mbiri wax, duut lu ñu bind ci téere yi, Ndax bu doon lu ñuy bind ci téere yi wala lu ñuy jëriñoo ci téere yi, li kon jarul ut sëriñ, ndax lu bari mu ngi na fàng, dégg nga de, ci téere yi, waaye zawq la ak yëg-yëg. Baay radiyallahu anhu na ko nag yow moom joxoon naa la ndigal ngay tarbiya bu yàgg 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 yàgg, waaye am na lu xew ca Kawlax, ñenn ñoo xam ne ñu ngi tarbiya te amuñ ndigal, waaye ñu ngi jël mbóot ma di ko weer, ñooñu dog naa madat ci ñoom. Waaw, waaye waxal diw na ko na yem ci toppatoo boppam, na amul ndigal pour tarbiya, waaye amul ndigal tamit pour weer secret, bu ko defee dinaa dog ma dem. Kon xam nga loolu lu doy waar la ci jamono joo xam ne boobu yëfi jiixi jaaxa amoon na. Ma ne boobu maam Abdou Niang radiyallahu anhu bàyyi booy looloon na ko yow moom, yow waxtu wu nekk ak jafe-jafe bu mën a am tamit na nga sóobu di tarbiya. Moo tax nag Baye bind na ko beneen leetar boo xam ne ci woon la rek maam Abdou Niang ni mu nekkee woon taalibe ak ni mu bëggee woon sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, danaan jël ci moom ndigal sax loo xam ne tey nit mën naa jàpp na garaawut. Ay toolam def naan ko tool yaa ngi loo ci joxe ndigal. Baye bind ko leetar na ko gis nga tool yi nag moom li ma la ci jox ndigal mooy bul dogal kenn lu may gannaaw boo dogalee sa bopp ba pare nga soog a dogal keneen. Waaye li ma soxla mooy Baye daf ko wax na ko maa ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu xool jëm ci seen mbooloo, mooy mboolam si ñi, mboolam taalibe yi, ñun ñëpp ñu dugg ci, maanaam al lutf, mu xool ci yéen bët ak ñewent, bët ak nangu, bët ak bët boo xam ne bët ak sutura bu rafet la. Waaye maa ngi lay wax ne qad jaddadtu lakum jami al usuli wal furu'i, mboolem loo xam ne cosaan la ci tariqa bi, ci asraar, ci ay nafaxaat, waaye tamit ci ay lu ñuy laaj ndigal lépp ak banqaas yeeg ak ya ca pàccakoo yépp jox naa la ci, jox beesal naa la ci ndigal. Waaye wa aqbaltu aleykum, jublu naa jëm ci yow, wa aqbalat alxadaratu aleykum fi hadihi allayali iqbalan ma wajadtumuhu qat wa satara annaka bikriyul fayda wa umariyuha wala taxaf abadan ayyadana allahu wa iyaakum. Subhanallah. Bàyyi na ko jublu naa jëm ci yow, waaye pay bi jublu na jëm ci yow ci guddi yii nii, jublu goo xam ne mosoo koo am mukk yow maam Abdou Niang. Di nga gis ne nag yow yaay Aboubacar ak da nga def faydu bi, yaay Omar ak da nga def faydu bi. Loolu mooy yaay dëgg rek da nga def faydu. Xam nga oote bu nekk dafa war a am ay góor yoo xam ne ñoo koy taxawee. Bàyyi moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ki ko njëkk a gëm ci góor ñi dañuy wax ne Seydina Babacar la. Seydina Babacar duutoon n'importe qui ci mujtama Qurayshi bi. Boroom xam-xam la woon, ndax tukkikat la woon, ku xamoon askani arab yi la, ku mokkaloon lu bari ci ashaari arab yi la, waaye tamit boroom alal la woon. Kon du gëm ci lislaam ndëgër lu gu mag la woon, dégg nga de, ci lislaam. Moo tax lépp loo xam ne amoon na ko rek ma ngi ko financé ci taxawal lislaam. Bàyyi na ko nag yow taxawaay boobu moom nga am, dégg nga de, ci faydu bi. Ba Seydina Omar duggee ci lislaam, àggoon na ci wilaya foo xam ne dégg naa ko ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu nettali ko ne bu daan toog dafay séngeem ci suuf, dafay xool ci suuf, du siggi xool kenn, ndax ragal na rek ne su xoolee dara rek loola dina mujj a nekk moomeel ñeel ko. Am na ku mas a am xaram tuulaa biiram sax daf ko xool rek xaatiram aju ca waaja ñëw jox ko hadiya. Mu ne keroog nag laa xeras ne dootuma xoolate alal li jàmbur ba sama xol sax dégg nga de jëm ci. Xam nga loolu wilaaya la, mutasarrif bu mag la woon radiyallahu anhu. Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem moom maam Abdou Niang radiyallahu anhu. Bàyyi nekk ci tukki, xibaar dikkal ko lettre boo xam ne Seydi bind na ko, muy Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu, nettali ko li nga xam ne moom moo tëdd moo xew gannaawam. Mu ne lettre ba ñëw na, waaye jot naa xibaar ba, ñëpp a ngi ci jàmm, si waa xalifati ma Abdu fi marat azhaba rabbi latifu zal marat. Loolu sama xalifa ba ab maam Abdou Niang moo nekk ci dégg nga de feebar, Yàlla demee dégg nga de feebar boobu noonu. Waaye li mu teg ca ne xayru muridin lii mooy gën ji taalibe ñeel ma, wa xayru saaxibin mooy gën ji àndandoor. Dégg nga, te maqaama suxbatu moo gën a foor fuuf, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Cheikh Tidiane na ko asxaabuka asxaabi wa fuqaraauka fuqaraa'i wa talaamisatuka talaamisati. Bàyyi ma ne bu fekkee ne ba ci daraja ba ca gën a suufe muy murid di tilmise, moom moo ca gën, dégg nga de, ci nangu ak ci mbëggeel ak ci mën a xidma. Waaye tamit boo ñëwee ba ci maqaama suxbatu te ñoo ñooy kumalee, dégg nga de, ñu àgg ci ak xilaafatu, bàyyi nee na moom moo ca gën.
Waaye tamit wa xayru sahrin sihrin moom mooy gën ji gora, dégg nga de, ñeel ma, ndax goro bàyyi la ci boor bu nekk. Jëloon na doomam maam Xadi Faati, dégg nga, di suñ maam, soxnaam la woon. Waaye tamit ay rakam Seyda Umu Kalsum, soxna maam Baye loon, moom moo jur Seyda Roqiya mi nga xam ne moo meññi alaam yi nga xam ne ñoo nekk ci sama wet. Dégg nga, ba léegi tamit jaxasoog ngoro goro googu noonu nga xam ne dox na diggante Siñi ak Ñeseen. Cheikh Mahi sànq sax juum na, nee na Taïba Ñeseen, mu ne waaye Taïba Ñeseen mooy Taïba Ñengeen, Taïba Ñengeen Ñeseen mooy Ñengeen, Ñengeen mooy Ñeseen. Waaye boo ko xoolee dañoo jaxasoo ci boor bu nekk. Amul benn kër ci kër yi Maam Alaaji yi lu may rek doomi Ñengeen ang fa bu fay sëy, sëti Amadou Mamadou Boucar ang fa, wala sëti Maam Alaaji boo xam ne tamit jël na sëti Mamadou Boucar. Kon ñu jaxasoo leen bu baax a baax. Waaye mu ne wa xayru sahrin wa huwa xayru taalibin. Waaye la ma ca soxla moom mooy raaytu fil manaami xibbi yantaxil lil barzaqil ala wa sirru. Àndoon ak moom, say doom naan leen ci faydu tijaaniya. Magam mi nga xam ne moo doon xalifa ca at bu njëkk ca faydu, moom itamit tarbiya na bàyyi jox ko lijaasa bu xatutoon li ko dinaa jàng lijaasa bi, ndax lijaasa bi dafa bëri njëriñ lu ci nekk, ñu soxla ko ci jamono ji nii. Ndax bàyyi ko ci wax ne ko maa ngi la ñuy wattandiku loolu nag ngeen def tariqa tijaaniya muy nguur goo xam ne da ngeen ciy def lu leen neex. Waaw, ku ngeen di jox na ngeen ko jox, dégg nga de, ci ay charte te fekk daf ko xelloo. Xam nga léegi affaire bi nguur la. Waaw, gars yi daanaka dafa mel ni ñoo moom faydu, ñoo moom faydu bi wala ñoo moom tariqa bi, lu nekk leen ci def. Da ngay gis ko sax kuy téye ay téeméeri téeméeri lijaasa def ko ci sa cartable rek, foo dem gis koo xam ne jox na la addiye bu duuf rek nga bind jox ko lijaasa pour sampale. Sampale pour lan? Yëf yi pour Yàlla la, bëgg Yàlla tabaaraka wa taala, jeex ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ku jeex ci Yàlla doo soxla àddina, doo soxla daraja. Ñu tagg la ak ñu ñàkk laa tagg moo yem. Yàlla feeñal la, Yàlla nëbb la moo yem. Moo tax nag bu ci leneen amee, maanaam leneen loo ca bëgg rek, loolu moo la ca tax a jóg. Mooy la waaja waxoon rek, soxna sa waxoon jëkkër ja ca Kaffrine, dafay rukkal jabar ji laalo. Bët bu set mu ngi rukk laalo, dëkk bi di ko ayibal nag. Naan ko saawaay moom góor jigéen la rek, kii rukk laalo rek la fi nekkee. Kaddu gi ak agsi ci moom, mu ñëw benn bés di jooy ci soxna si, hii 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 hii, jooy jooy yi métti. Jabar ji na ko lan la nijaay, lan la? Mu ne ko xanaa déggoo lu waa dëkk bi di wax? Waa dëkk bi daal nee leen man rukk laalo rek laa fi nekkee. Mu ne ko waaw nijaay, rukkab laalo boo ci amee tibab cere loo da jooy, loo di jooy? Kon maanaam bari na rukk laalo yoo xam ne tibam cere moo ci tax a jóg, te loolu tariqa tijaan taxu koo jóg, faydu bi taxu koo jóg. Loolu nag ma ne ngay seet xéewal googu nga xam ne amul kenn koo xam ne jàdd na ci njaboot ak maam Amady Bukaar ak ci toppam ca maam Daabo Aafe njabootam ga, tafsir Mamad Xaraja Njaay, dégg nga, ak njabootam, waaye tafsir Ibrahima Ñaan ak njabootam ga, maam Xalla, dégg nga da Xujja Ñang ba léegi tamit, dégg nga, maam Ñang Omar, dégg nga, ci doomam ju baax ja maam Amadou Cheikhou mi jàngal ñoom Baye Sidi Arab mii alquran, te kenn gënu ko na man alquran, jàngar Baye Omar Roqi Ñang, dégg nga da alquran. Kon ñooñu ñëpp naan leen ci faydu tijaane, kenn jàddut, benn fitna masta am fii ci Taïba, ci Taïba Ñangeen, uute masu fee am. Dama ne loolu xusuuse la boo xam ne Yàlla jagleel na ko Taïba Ñangeen. Waaye nag loola dañ koy gërëmee, dañ naan jërëjëf maam Amady Bukaar mi nga xam ne moo sàkk woon loolu. Taxawaayu Taïba Ñangeen nag ñëpp xam nañ ko. Damay jukki rek benn lettre boo xam ne bàyyi ko bind ci njëlbeenu faydu bi, di oo waa Caameen na leen: wa antum ya ahla Caameen laa yanbaghi lakum illa an takunu ka ahli Koosi wa ahli Taïba Ñangeen wa ahli Taïba Ñaseen. Yéen waa Caameen, warul ci yéen lu may ngeen nekk comme waa Koosi, boobu bàyyi moom moo nekk Koosi, ak dégg nga ne waa Taïba Ñaseen, waa Taïba Ñangeen ak waa Taïba Ñaseen. Xam nga déggoo fi Medina, boobu sanc guñ Medina, boobu sanc guñ Medina. Kon moo tax nga xam ne taxawaay bi yàgg na. Boobu fii markaz la, centre la boo xam ne maam Abdou Niang moo fi toog, dégg nga, di tarbiya comme ni nga xam ne moom la bàyyi doon tarbiya. Waa Taïba Ñaseen nañ leen nuñ meloon, waa Koosi nuñ meloon, waa Taïba Ñangeen nuñ meloon. Bàyyi mu ne mooy mu ne minal ishtigaali billahi bi rafdi kulli ma siwaahu, ci ittewoo Yàlla tabaaraka wa taala ak bàyyi lépp loo xam ne lu dul Yàlla la tabaaraka wa taala. Wa tawaasaw bi sabri, dénkaane muñ, wa taxaabu wa tahaadu wa tazaawaru wa tabaazalu wa tajaawasu fillahi billahi wa taawanu alal birri wa taqwa. Ak dégg nga, bëggante te Yàlla tax, joxante alal te Yàlla tax, ziyaarante te Yàlla tax, yullante alal te Yàlla tax, toogaale te Yàlla tax.
Dégg nga, seen mbir yépp nekk ci Yàlla ak ngir Yàlla tabaaraka wa taala, ak di dimbalante ci lu baax, di dimbalante jënga de ci ragal Yàlla. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Na ngeen tudd Yàlla tudd gu bëri, comme ni nga xamee ne ahlu Tayba ña ngeen noonu la ñuy tuddee Yàlla, ahlu Koosi noonu la ñuy tuddee Yàlla. Moom lay bàyyi di wax ne tazakartu wa zikra tukaddiru liyal mahya layaali ijtimaai alxayi fi xadrati al-ulya yuxaadiruni fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta wala naxya. Ji géewi sikkar yooyu nga xam ne moo xewoon Koosi, nga xam ne mu ne ay fit ay ndaw yoo xam ne ndaw yi bëgg Yàlla, ndaw yi jeex ci Yàlla ñoo toogaaleeg man, ndaw yoo xam ne dégg nga ñu ngi ci diggante fanaawu ak baqaawu. Kon taxawaay Tayba Ñangeen moom mooy nekk ñoo xam ne dañuy jëmmal lan? Dañuy jëmmal njàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahima, te moom mooy bëgg Yàlla, jeex ci Yàlla, jëflante mbindeef yi te doo gis mbindeef yi, gis Yàlla tabaaraka wa taala. Loolu te Tayba taxawaay bu rëy bi la ci am. Waaye tamit gis nga ne ba léegi taxawaay ak Tayba mbooleem si ñi lépp teel a àndoog Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ñii ay boromi xam-xam. Ndax Baay ba muy oote Cerno lu mu daan wax radiyallahu anhu, mu ne lim indi dafa tumuranke te moom xale la, waaye tamit ci kanami ay ponkal la ko oote. Xam nga mu ne foofu yëf yi dina jafe. Bu doon jamono ji la oote, sama classe nga xam ne xamuñ dara, dégg nga li kon sax mën nga wax ne kii daf leen a gën a xeew rek. Waaye ñoo xam ne dañoo jàng ba ne jar, bëgg Yàlla lool, lañ daan tiitaroo, lañ daan net xikaayaat yi ñu daan nettali mooy koo xam ne dina jullee njàpp ak gexeem yooyu nga daan dégg ñu koy wax, sell lool, duñ te duñ xeme, duñ nemmeeku ci yow sax fen. Ñu mel noonu jamono jooju moo xewoon, ci la faydu bi feeñ. Moo tax nag bu fekkee ne góor yu mel ni kii, góor yi ko toppoon fii ci Taïba Niassène di kii ni kii Maam Abdou Niang ak taalibe yooyu nga xam ne tamit ñooy taalibe Maam Amadou Bukaar yu sell yooyu noonu, loolu ma ne ndimbal lu rëy la woon ci fayda tijaaniya. Waaye ba léegi tamit taxawaay bi taxawal ay dégg nga tool di xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Tool yi daan Maam Abdou Niang daan bayal baay, wax ne na ma ci buntak laamaram la ba Taïba Niassène, xam nga ne mat na 3 kilomètres, kenn xamul nu mu toll ci ay hectares. Lépp dañ ko daan bay di ko yóbbul dégg nga de sëriñ wi ngir mu dimbale kooku. Ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Waaw, ku lay mosal dara doo xool, doo wax lu may li nga xam ne moom la bëgg. Moo tax kuy oote jëm ci Yàlla tabaaraka taala, boo mujjee moo ne buggee mucc faw la ngay dundee da nga koy mate, sinon nga bàyyi ko. Moom la Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu ne moo ne taalibe boo xam ne yaa ngi bëgg a dugg xalwa, na nga préparé matukaaya, ndax boo duggee xalwa te fekk matukaaya matut, boo déggee ku naan mburu mu tàng mi, mburu mu tàng mi, di nga bàyyi kurus ga dem ca mburu ma, ndax Yàlla deful la ngay jëmm joo xam ne doo mën a doo ñàkk a lekk, foo nga lekk, foo nga naan. Kon tool yi ñu njëkk a bayal bàyyi fii leen ko taxawal, Maam Amadou Buka, Maam Amadou, Maam Abdou Niang dégg nga de taxawee ko. Waaye ba léegi tamit njëkk a créé ziyaara bi nga xam ne moom leen doon ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, sos ay sof ci daara alquran ya, formé ay boromi xam-xam dégg nga yoo xam ne macha Allah foo dem rek ña ngay jëmmal ooteeg Mawlana Cheikh Ibrahima, ña ngay jëmmal jàngaleeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Jël njabootam gi yóbbu leen fële ca Medina Baye amee seen ak yar, ku mel ni suñ baay Omar Roqi dégg nga de ñang, ku mel ni suñ baay ma baay ba Baba Roqi ñang, baay dégg nga de Cheikhu baay Cheikh Khady ñang, ak dégg nga ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, baay amee seen ak yar. Waaye ñoom itamit ñu am fa taxawaay bu rëy. Maa ngi gis sax benn lettre boo xam ne baay moo ko bind, dégg nga, bind ko baay Baba Roqi, bind ko baay Omar Ñang, adressé ko dégg nga de Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu. Seetal fi nga xam ne foofu la leen yéegal ki nga xam ne moom mooy qadimul xadrati di baabiha Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu. Bàyyi ne alxaaji Babacar, Ababacar, alxaaji Omar Ñang, alxaaji Ali Cissé, yajibu aqd jalsatin li shura fi amali almasjidi fi yawmin qaribin. War na ci yéen ngeen formé benn jotaay boo xam ne da ngeen ci diisoo ci mbiri jumaa ji. Te bàyyi liggéeyam ba gënoon a rëy ci liggéeyam yi moom mooy dégg nga de jumaa am jooju nga xam ne moom la tabaxoon. Mu ne ngir ngeen seet yéen tëralin ngeen di jël, ngeen seet yan pexe ngeen di jël pour matal jumaa ji. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne man dama sib di togg samay taalibe ay mbir yoo xam ne daf leen ñu sonal, bëgguma di leen togg dara. Te taalibe yi sonn neen ci ziyaara bi, ndeysaan mu am yërmaane. Taalibe yi sonn neen dégg nga de ci tool yi.
Te Yàlla, incha Allah, Yàlla dina méngoo di leen fay. Du moo tax nag waxuma leen ci mbiri jumaa ji ci at mi passé, waxuma leen sax Chérif Tayyib mi doon ñëw lañ ca ware woon, ñoom ñëpp uutu naa leen ci, te maa ngi ñaan Yàlla jox leen yool woowu noonu ci àddina ak ci àllaaxira. Waaye seet leen daal yéen ban yoon ngeen di gis ngir àggali jumaa ji. Waaye waxuma sax ngeen àggali jumaa ji rek, taxaw leen sax ngeen jàpp bés bi nga xam ne ci ngeen di ubbi, dégg nga de, jumaa ji. Moo xam da ngeen di yónnee ay nit ñoo xam ne dinañ dem ci ak dëkk dëkkaan yi wax ak nit ñi ci mbiri liggéey ak jumaa ji. Seetal liggéey ba gën a rëy muy jumaa jooju noonu di jumaa Medina Baay gi. Baay ba muy adressé lettre ne damaa bëgg mu mat, Alaaji Omar Roqi Ñang, Alaaji Baaba Roqi la leen wax leen dem leen ci Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu ngeen waxtaan, lépp lu ngeen wax rek, lépp lu ngeen dëppoo rek, da ngeen d'accord naa ci. Xam nga loolu taxawaay lay firi, ndax ngir yar gi nga xam ne moom leen yar. Madrasa bu rafet la. Am na ñoo xam ne dañuy bañ baati madrasa. Ñun gis nga jàngee ci naar yi, loolu waru ñoo déformé. Ñun lañ soxla duur ay arab, duur làkkam arab, duur mën a wëy, duur dara. Bëgg Yàlla, xam Yàlla, jeex ci Yàlla, njub ak mbaax, ñun loolu leen donnu. Moo tax nag ñoo di bëgg a nur naa ay madrasa. Baay Maam Alaaji passé na nekk madrasa. Maam Alaaji, dégg nga de, université bi gën a mag ci université yi la. Ba mu ñëwee Qahira complexe wut, dafa toog ak borom xam-xami Algérie, ku nekk naan man fànn nangam, fànn nangam, am naa ci loxo bu gudd. Mu ne leen man nag tafsirul alquranu karim loxo bu jot a jot laa ci am. Ko complexe wut. Moo tax nag Maam Alaaji passé na, dégg nga de, madrasa. Fii sax passé na madrasa. Madrasa moom mooy lan? Mooy école boo xam ne dafay jàngale, école buy jàngale boo xam ne dafa am méthode boo xam ne ku fa génnee ñu xam ne kii ci école sàngam la génnee. Loolu boo ci buggee génnee Maam Alaaj école am Maam Alaaj Abdoulaye, lan mooy des? Boo génnee école ak Baye, lan mooy des? Kon baat yooyu noonu nga xam ne moom leen bëgg a rëyal, rëyut. Dégg nga, madrasa dafa tuuti ci li nga xam ne ñun moom leen war a melalee suñ école, suñ jàngalekat yi nga xam ne moom leen am, ndax ñooñu ci madrasa wattaqullaha wa yuallimukumullah foofu leen daan dekk. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Kon moo tax nag ma ne gis nga école boobu li nga xam ne génnee na ko, muy taxawaay bu rafet boobu nga xam ne am nañ ko ci Medina Cheikh Ibrahima sallallahu alayhi ñëpp xam ko. Dama bañ a gën a guddal, waaye maa ngi tëjee rek lettre boo xam ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waa bindoon na ko Seydi Hadji Abdallahi doomam, di ko wax na ko sa xarit ba, sa soppe bi di Alxaaji Baaba Roqi ñëw na sàkku pour ma may ko kenn ci sama doom yi, waaye maa ngi lay wax na la fa ahlu hadha al bayti mahbubuuna maqbuluuna. Kër googu ñuñ sopp leen, muy kër ak maam Amady Boucar Niang radiyallahu anhu, ñu ñi nangul leen, muy kër ak maam Amady Boucar Niang radiyallahu anhu. Tànnal ko ci mu tudd ko ay doomam ak benn, dégg nga de, sëtam, na ko kum ci tànn rek loolu noonu lay tëddee. Kon ñoom ñuñ bëgg leen, ñuñ nangul leen. Kon moo tax nag taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la, taxawaay boo xam ne ba léegi mu ngi continuer, taxawaay boo xam ne du dagg mukk. Ndax lu tax Baye moo waxoon ne wa sirru ma nuqil, mbóot bi nga xam ne moo nekk ci Taïba Niangène, nekk ci maam Amady, maam Abdou Niang, loolu du toxu mukk, ndax jàlloon na, jàlloon na, jàlloon na. Foofu laay ubbilee, dégg nga, buntu ci al alimul allaama di Cheikh Mouhamed Ahmed Boucar mii. Wax dëgg Yàlla mu dugg ci li nga xam ne moom la war a dugg ci madrasa bi, li nga xam ne continué na ko ak li nga xam ne liggéey na ko. Waaye ñu ngi gërëm bu baax a baax, di wax ne rek ne duur xam-xam, waaye Cheikh Boucar, dégg nga, lajna bi ak seen ak mbaax ñooñu tànn, ndax ñun duñ ay gëstukat, ñun ña nga ca daara ja di toppale, waaye ba léegi duñ ay jàngkat. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a saxal terangaam, dégg nga de, ci Taïba Niangène gi ak mboolem koo xam ne, dégg nga de, ñëw nga fi. Wax dëgg Yàlla, yarini Taïba yarin boo xam ne yarin bu rafet la. Ñun jaxasoo na nag ñoom bu baax a baax ba ñu xale ba léegi ñun ñooy ànd, waaye nit ñu baax, nit ñoo xam ne duñ soppeeku, nit ñu am kóllëre, nit ñi bëgg Yàlla tabaaraka wa taala, nit ñu am teggin, nit ñi bëgg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Doo gis ci seen madrasa bi koo xam ne dina oote sax benn maqaama ak taalibe rek, dégg nga, doy na leen. Te buñ oote woon, dégg nga, ñu nangu li nga xam ne moom la ñuy ooteel, ndax bàyyi moom mooy ki nga xam ne moo ko bind. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.